Asalaamaaleykum mbokk yi, asalaamaaleykum mbokk Sénégal yëpp. Kenn ku ne maa lay nuyu ko tur ak sant. Maa lay ñaan xale yi xam xale yi gaañ, Yàlla sunu borom bi xaar leen aljanna firdaws, parce que mooy tey moom ñaan bi la président Ousmane Sonko Pastef, sunu leader, tey la dem fekk ñaan bi. Waa opposition bi yëpp ànd naa ak moom, ak sunu yaay Soxna Aïda Mbodj ànd naa ak moom. Mais man lu ma leen wax Pastef, jëru ngeen tiit, ngeen dal, bul leen tiit, bul leen ragal, jàmm rek moo am incha Allah rabbi. Léegi wax bi laa bu gàtt rek du gudd, jàmm rek moo am incha Allah rabbi. Ousmane Sonko mu ngi ci jàmm bu baax a baax, mu ngi ci jàmm bu baax, dara jotu ko. Xam nga lii ngeen gis mooy fan yii rek coono bi rek. Xam nga depuis bu am problème boobu, tuuma bi la gaa yi tuumal ko, depuis bu am ko boo léegi toogawul, mu ngi dem ñëw rek. Ndeysaan, xol bu rafet la yore, mu ngi jaabante dem toujours rek. Mais xam naa tey ak tàngoor fale moom, coono boobu moo ko xaw a jàpp noonu rek, mais du dara quoi. Bul leen tiit Pastef, bul leen tiit, jàmm rek moo, incha Allah rabbi, jàmm la, jàmm rek moo am. Loolu leen ñaan Yàlla sunu borom bi. Jërul ngeen déggul kenn, voilà, jërul ngeen déggul kenn, parce que àdduna soo fi nekk lu ne ngay dégg, lu ne, lu ne ngay dégg. Soo siw moom loolu la gaa yi wax, lu ne, lu ne, lu ne, mais gëm na jàmm moo am incha Allah rabbi, jàmm rek moo am incha Allah. Bul kenn tiit, bul kenn tiit, parce que Ousmane Sonko Sénégal moo ko bugg. Waxuma ca Sénégal kese, Afrique moo ko bugg, adduna bi moo ko bugg, monde bi moo ko bugg. Voilà, yooyu moo bugg Ousmane Sonko, jeune moo ko bugg. Mais Ousmane Sonko jàmm rek lay am. Mais ju ñaanu Yàlla sunu borom bi, Yàlla mooy ko wér, Yàlla sunu borom mooy ko wér quoi. Bul kenn tiit, après bul kenn tontonte, jëru ko quoi, bul kenn tontente. Ñun Pastef jàmm rek la yéene adduna bi yëpp, Sénégal yëpp, jàmm kese la yéene Sénégal. Pastef jàmm rek, parce que loolu suñu leader loolu la jàng ñu muy Ousmane Sonko, nee na ñu jàppante, ñu mbooloo, ñu jàppalante askan bi yëpp. Loolu la quoi, jërul ngeen tiitu quoi, incha Allah rabbi jàmm mooy am. Ñu ñaanal ko rek Yàlla suñu borom bi mooy ko wér, mooy ko wér incha Allah, Yàlla dina ko defar incha Allah rabbi. Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.